Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Muhammadu lil ahda maxaalan wa xujjatan, yonent bi mubiinun xudaa lisaa likiina mahajjatan. Sunub yonen wa asdahu man yamsi ay waay alal ardi lahjatan, yonent bi bihi qutima silku li nabiyina bahjatan. Laxol xurbu min dunil wara wala xol xubbu seydul awalina yon ci Yàlla Ahmadu Muhammadu Abdallahi alaysa lasi xaazal mafaqira wal hula, yonen bi bi man nasa min ayi kitaabin wa ma tala wa anna yudaana fil makana lazi ixtala, yonent bi ataamun ala jaan wa abharuhum xula, yon ci Yàlla Muhammad Muhammadu Abdallahi lañ yaakaar yamal xiyaam mu jàlle noo.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu ciy jiital le xalif général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam ak lépp lu mu joboote ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp teg ko ci loxoom, nuyu kilifa aada yi. Waaye nuyoo yooyu yëpp nag dañuy jël rek nuyoo bi teg ko ci loxol suñu kilifa gi ñu toogal, muy Serigne Alsane Niana Seck, nekk chef de village bu Thiénaba. Waaye Serigne Alsane Niana Seck borom yaram mi nga xamee ni heure bu ñu masaa toll fii ci weeru koor, xel dina dem ci wooteeb Serigne Alsane Niana Seck ci guddik laylatul xadri. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Jataay boobu nag moo tax ñu toog ak kilifa gi muy Serigne Alsane Niana Seck, toog ak njaboot gi, war a woote nag jëm ci guddi googu nga xam ni guddik ngëneel la, waaye guddik ñaan la, guddi xéewal la. Macha Allah, mu koy organiser fii ci këram, ci kër Serigne Ibrahima Seck borom yaram. Serigne Alsane Niana Seck bëgg a jàkkaarloo ak mbokku téléspectateurs yi, waaye jàkkaarloo ak njaboot gi. Macha Allah, ñu yëkkati nag ab woote rek jëm ci askan wi, waaye jëm ci njaboot gi, waaye yëkkati woote tamit jëm ci kilifa yi, ginnaaw bi nga xamee ni kilifa yi joxe nañ ci ndigal. Baye Alsane, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal, di ànd ak yow comme ni ñuy daan ànd ak yow Thiénaba TV ci guddi gi nga xam ni moom la ñuy dëgmal, muy guddik laylatul xadr. Jox la rek nga nuyoo, bu ko defee rek yëkkati ab woote nag jëmale ko ci askan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin.
Amin ya rabbi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Sallallahu taala wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hazihi hadiya min fadlillah min alayka rasulullah niyabatan an cheikhina wa sheikhina ila rabbina abil habas Ahmad ya radiyallahu taala. Ba njàmme ñu ngi wax asalaamun minallah aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu mbooleem njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di jiital ci nuyoo bi bàyyi sëñ Assane Seck mi nga xëy mu ay watu diine ji tey ak tariixa bi, ay watu ndona mag ñi. Di ko ziyaar bu baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram. Waaye di siyaar rakkam yi bokkal xadra bi yëpp, bokk na ci bàyyi sëriñ Ñaaxa Seck, di ko siyaar, di ko ndokkeel, di ko ñaanal bu baax. Di siyaar sunu bàjjen Aram Seck ak ñi mu bokkal xadra bi yëpp.
Di nuyu sëñ Jibril Seck borom Yàlla mi nga xëy moom ak ci sët yi tey jii, ak mboolem ku mu bokkal maam Ahmad Ndak, te ngay sët bu war a doon ci diine ji ak ci tariixa bi. Ñu ngi jaarale su nuyoo ci sëñ Jibril borom yaaram. Mu am ci nag ñaari wàccuwaay, di mag ci sët yi, waaye di xalifa sëñ Ibrahima Seck, di kilifa kër gi ñu nekk, di kilifa njaboot gi. Buñ ci jógee ñu ngi nuyu imaamu ratib sëñ Cheikh Amadou Seck, mi nga xëy itam moom tam suñu mag la, suñu kilifa la, yoral bàyyi sëñ bi jumaa ji ak li ko wër yëpp. Mboolem imaam yi mu bokkal jumaa ji te ay rakkam yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel. Di nuyoo waa Bilaal yi yëpp itam nag, di jiital Baye Ibrahima Ndiaye ak ñi mu ko bokkal ak Baye Mbaye Diop. Di nuyu daayira Sikurulaahi, Baytu Rahmati, Baye Talla Yadd ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Waaye di nuyu mboolem jamaaxal islam yi ci dëkk bi yëpp, daayira yi ak association yi ak ASC yi, regroupement jigéen ñi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak kër yu mag yi nga xëy ñoo sanc Thiénaba yëpp tam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bal àq ñëpp ci koor gi, di baal àq ñëpp ci koor gi, di ñaan Yàlla ni Yàlla boole baal.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan ci mbaaxu Yàlla, Yàlla bu doon sunu mujj koor.
Amiin, amiin.
Yàlla bu nu bàyyee wéradi.
Amiin.
Yàlla bu nu bàyyee ñàkk.
Amiin.
Yàlla bu nu bàyyee banque.
Amiin.
Li Yàlla sunu borom bi digle ci koor lépp, Yàlla na ko Yàlla may ci koor gi ci mbaaxam, ci daraja yonent bi, ci barke Cheikh na Tijaan Sarif, barke Cheikhul Mujaahid Maam Ahmad Ndak ak njabootam yëpp, waaye barke Alxuraanul Karim, waaye barke weeru koor wi. Yàlla na sunu woote bi ak jëmmi li ñu dëgmal, Yàlla na naataange ci Sénégal, waaye Yàlla bu ci kenn ëpp ci àdduna bi yëpp, waaye ba Yàlla bu ci kenn ëppale Sénégal, waaye ba Yàlla bu ci kenn ëppale Thiénaba. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin yaa rabbi, amiin. Waaw. Amiin, jërëjëf, amiin yaa rabbal alamin. Si ñaan yooyu Baye Serigne Alassane ñaan ak nuyoo yi mu nuyu jële ko ci kilifa yi, ku nekk mu jox la wàccuwaay wi nga ci war a am. Ñu ngi lay delloo nuyoo yow tamit ci turu ñiy seetaan, waaye di wax amin ci turu ñiy seetaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni bis bu màgg la ñu jub, def nañ ko ay at, Yàlla nañ ko yàgg a def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nag yaakaar naa ni muy Laylatul Xadr, su ma juumul ren altine lay dajel. Ban woote ngay woote rek jëmale ci bis boobu nga xam ni bisu Laylatul Xadr la, ak boo ñu mënee fàttali cosaan ja, cosaanu woote bi, kañ la commencé ak biñ ko dalee organiser ak léegi mbégte yi ñu ci am?
Waaw, Baye Ndiamé, xam naa li cosaan lépp, xam naa ak mbégte yi ñu ci am dafay bari ba kenn du mën a wax yëpp, waaye daal ñu ngi waaj bis boo xëy noog yéen a ko bokk. Ni nu bokkee weeru koor wi, bokke ko Alxuraanul Karim, bokke ko Seydil Wujood, bokke ko Thiénaba, lañ bokkee Laylatul Xadri. Laylatul Xadri nag bis la boo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla may cadeau ci njabootam. Ndax wax nañ ne am na benn waay bu daan julli 1000 rakka. Yonent bi xemmeem jaamu Yàlla ka. Yàlla ni ko xanaa la may génn guddi koo xam ne moo ëpp doole loola. Muy guddi Laylatul Xadri. Guddi gi nag li mu ramassé dafa bari. Ndax ñun ñëpp bokk nañu, Alxuraan wax na ni inna iddata shuhuuri inda Allaahi isna asara sahran. Limu weer yi 12 weer la. Waaye nag téere bi nga xëy mooy ci Alxuraanul Karim, nga xëy kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina sulumaati ila nuuri. Yàlla nga xëy ni nag moo ne may wàcc Alxuraan pour yéen askan wi, lëndëm lëndëm yi nekk seen kanam ci àdduna ak alaaxira, téere boobu rek ko mën a dégager. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa toog ba ci yàgg mu ni àdduna dina jékki-jékki mel ni ci yéen guddi guddi gu lëndëm. Kenn du xam fooy jëmati guddi wax set. Benn saxaabi yi ni ko famal muxriju minha, su boobaa lu ñu cay génne? Mu ni ko kitaabullahi, Alxuraan rek moo leen mën a génne ci lëndëm ko. Ndax fiihi naba'u man xablakum wa xabaru ma baxdakum wa xukmu ma baynakum. Huwa alfaslu laysa bil xasli. Huwa xablullahi almatin wa sikrul hakim wa nuurul mubin wa siraatul mustaqim. Man xaala bihi sadaqa, wa man xukima bihi xudila, wa man xumila bihi ujira, wa man xudiya bihi yahdi ila siraatil mustaqim. Huwa lasi lam tastahil jin, lam tantahil jin is samitahu, fa xaaloo inna samina qur'aanan xajaban yahdi ila rusdi, fa amana bihi wa lan nushrika bi rabbina ahadan. Yonent bi daa toog sallallahu alayhi wasallam ba ci yàgg mu ni di ngeen toog ba ci yàgg nii àdduna mel ci yéen lëndëmu kukk, kenn dootu xam fooy jëm, kenn dootu xam fooy doole. Te jiitu na ci hadiis mu wax ni maa ngi dem, waaye bàyyee naa leen ñaar, Alxuraan ak sunna. Loolu laa leen bàyyee, mooy sama ndono. Moo tax Seydina Aysa bañ ko laajee yonent bi kan mooy yonent bi, boo nu ko doon mel looy wax, dañ ni ka annahu mushafan yamsi fil ardi, daa mel ni kaamil buy dox la rek. Kon mën nañu wax ne kaamil Alxuraan mooy photocopie yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la yonent bi wax ni moom laa leen fi bàyyeel tam pour ku bëgg a jub jaar ci. Moom la yonent bi wax ni tam bu ngeen nee ba am lëndëm lëndëm yi tëgg seen kaw tam mooy solution ba. Mu wax ni nag mooy téere bi nga xam ne bi ko jinne yi déggee sax Insisté wuñ, dañuy dégg nañ baat yoo xam ne kenn mësu koo dégg. Fa amanaa bihi wala nusrika, daal di koy gëm. Mu ni nag mooy xablullaahil matin, mooy ba mu Yàlla gi dëkk dëgër gi, mooy sikarul xakim bi, lépp lu waay mën a sikkar, jàng alxuraan moo ko ëpp doole. Mooy xablullaahil matin bi, mooy nooru bi, mooy leeru gu gi. Mu ne ko wax waxi alxuraan di nga wax dëgg, kuy ku atte ci alxuraan di nga maandu, ku teg sa tànk ci alxuraan di nga jub. Téere boobu nag la Yàlla tànnal weeru koor. Ni nag dama koy tànnal weeru koor mi nga xam ne nii weeru barke la, weeru yërmande la. Yonent bi weer woowu Yàlla da ko def kado ci xeet wi. Nga xam ne nii 10 fan yu jëkk yërmande Yàlla la, 10 fan yi ci digg yi njëggal ak sunu borom la, 10 fan yi toll xit xut mi na naar yi am la sa passé dem àjjana.
Macha Allah, amiin.
Su ko defee nag weer woowu la Yàlla tànnal ni kon ci lay wàcc alquranul karim. Waaw, sahru ramadaan allazi unzila fiihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal hudaa wal furqaana faman shahida minkum sahra falyasumhu wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Muy weer woo nag ci la Yàlla tànn wàcc ci alquran ci guddi laylatul xadri, wàcce ko ci asamaani bii nu tiim, ci fu ñuy wax baytul xisab, waaye wàcce ko ci dënn yonent bi ci leer ci guddi googu. Ndax wa bil xaqi ansalnaahu wa bil xaqi nasala la alquran wax. Wa bil xaqi, ci dëgg laa ko wàcc, la ko décrété, wàcce ko ci baytul xisab, waaye wàcce waat ko ci dënn yonent bi ci leer. Diiraan dund yonent bi nag, fu jullit yi toll rek, alquran andi benn ay nangam ak nangam mi war a def ba 23 ans yi mat, alquran daal di mat. Su ko defee nag guddi googu nag ñu am ci guddi laylatul xadri, am ci guddi alquran karim, am ci guddi weeru koor, am ci guddi goo xëy nag te nasul malaayikatu waroo. Yàlla nee na conteneur su malaayika yi yëpp ay wàcc ànd ak Jibril nag teew ci xadra yi, fu ñuy jàng alquran, fu ñuy jullee, fu ñuy laylatul xadri. Lu tax ñuy teew? Jéggalul leen malaayika yi, jéggalul jullit yi, ñaanal leen, filmer leen comme nii, may leen ngërëmal Yàlla ak yërmande. Loolu moo tax malaaka yi di wàcc guddi googu ànd ak ñun, accompagner ñu. Bu ñu leen gisee ak bu ñu leen gisul, place bu ñu koy defee rek malaaka yaa fa ëpp. Ñu tànnoon nag ñun guddi googu ba njàng, comme Yàlla danoo nattoon ñu jàng alquranul karim. Toujours Yàlla xiir na ci ñu def ko sunu jaamu Yàlla ci at mi. Daanañ def sax at yi passé, bu ñuy dañ wax nombre bi ñuy def, parce que jàngoon nañ fi 111, jàngoon nañ fi kën su muy 77. Waaye ku baax dañuy jërul ngeen di limati, wax leen ni dañuy laylatul xadar rek. Mi ngi ci biir daal li ñuy jàng daal ci at mi yëpp. Bu laylatul xadar ñu invité nag donga daara yi rek, def simlaas ak ñoom nag, bëggal leen, ndax tam ñoom kenn ku ne da nga amoon jëlifoon fonction ni damay def jàngale daara. Te damay wax ni dongo yoo gis ñuy dem di jàngi daara, Yàlla am na ku mu recruter ci biir, embauché ko pour pare moom sëriñu daara war a nekk. Waaw, sëriñu daara la war a nekk. Kon ñi fi nekk sëriñu daara yëpp, Yàlla leen ñoo toog place suñu borom. Ndax Yàlla neen arrahmaanu xallamal quraan. Waaw, arrahmaan nee na man maa tudd rahmaan. Sama fonction bi war nag mooy jàngale alquraanu karim. Kon de sëriñu daara yëpp fonction sunu borom la yor. Moo tax ñun nañ leen woo, bëggal leen, invité daara alquran yi. Bañ ko dëkkee def am na ñetti daara, dañu am ci ñeenti daara, daaw xaw nañoo am 10 daara. Suñu yéene it mooy benn daara bu nekk Thiénaba. Incha Allah suñu yéene bëgg nañ at mu jot nu yokk boobu, duñ bàyyi benn daara bu nekk Thiénaba, ndax ñëpp suñu njaboot lañu, te ñëpp ñun la ñuy jàngaleel, te xale yi mokk tam Thiénaba la ñuy taree. Kon ku nu gisul tey bàyyil xel ni bu ëllëgee dañ leen invité incha Allah. Su ma tee ñu dem dugg Thiénaba Gare, dugg faneen, dugg faneen, village environnement yi nu wër yëpp. Waaye ñu ngi wax sëriñu daara yi, ku invitation bi ñëw ci yow ak ku ñëwul ci yow tam, jàppal ni yaa ngi sunu biir te bàyyi nañ la xel, ndax ñun alxuraan la ñuy bëgge, moom la ñuy dunde, noonu la ñuy dunde ko koy bëgge. Su ko defee bis baa nag bëgg nañ koo teel a def, donc daara yi teel a ñëw rek ay 9 heures, 9 heures demi, kenn ku ne jàng kaamil rapidement bu gaaw rek incha Allah, te teelu ko njàng mu sell. Sunu paree ñu tëj ko ak sunu xatmu, sunu paree sànni ay kàddu, kàddu yooyu du bari, ndax bis la boo xam ne ni dañ def lépp ngir yonent bi. Yonent bi mooy parrain bi, mooy marine bi, mooy lépp. Amul kuñ koy tudde, amul kuñ koy sagale. Kàddu yi duy bari ndax bëgg ñu am désordre. Kàddu yi sant, kàddu yi ngërëm, kàddu yi ñaanal. Daaw sax sëriñi daara yi ñooy doon dugal benn benn cant, te loolu tam duñ leen ko bañal, ndax tam ay nit ñu baax lañu. Suñu paree ñu teel a def sunu salaatu tasbiha, teel a reer, ku bëgg a yeweeku yeweeku, ñu ci des ñu continuer nag di jàng Ibnu Mayib, di yëy sunu tàndarma ak sunu ataaya ba asamaan set. Tuyaaba yooyu yëpp ak yiw yooyu yëpp nag, dinañ ñaan Yàlla defal na ko benn conteneur yow, joxoon na ko sunu maam Ahmad Ndak, sunu maam Talla Seck, sunu maam Ibrahima Seck, sunu maam Madika, ñu séddaleel na ko mag ñi, mag ñi ñu jaboote yëpp ba ci sunu maam Mor Gueye.
Ka jëkk a gaañu ba ci ki mujj a gaañu. Bu dee ci ñuy dund itam, Yàlla defar seen affaire. Kenn ku ne yaa xam fa sa affaire toll. Yàlla na ko Yàlla defar ci guddi gi. Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Defar ci Sénégal tam nag. Jafe-jafe yeeg, crise yeeg, élection yi gis suñu naan nangam lépp. Yàlla na Yàlla def guddi googu sunu kaam yooyu ndox mu sedd mu seral Sénégal.
Amiin.
Def fi naataange, def fi barke. Jubale famille yëpp nag. Jubale njaboot gépp. Jubale askan wi yëpp. Jubale politiciens yi. Jubale sëriñ si. Jubale njaboot gi. Jubale diine ji. Jubale tarixa bi. Jubale bokk yi. Jubale àdduna bi yëpp. Israël ak Palestine, Yàlla jubale ñëpp. Guerre bañ amati fenn. Xuloo bañ amati fenn, xeex bañ amati fenn. Di ko yëgal préfet département ak sous-préfet ak gouverneur ak ministère de l'Intérieur ba ca président de la République, ndax moo nu jaboote. Waaye di ko yëgal opposition bi yëpp nag, ndax noo bokk réew mi. Waaye di ko yëgal képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay yëgal guddi gi, bëgg ko bokk ak yow. Fu waay ne rek invité la ni.
Dëkk yi ñu wër.
Waaw, dëkk yi ñu wër tam, Thiénaba Gare mooy Thiénaba Seck rek. Oustaz Ngom nga fa di chef de village ak su Babacar Ndiaye ak ña fa nekk yëpp, yëgal nañ leen ko. Di ko yëgal waa Thiawaré, di ko yëgal waa Kër Magay, waa Kër Maysa, waa Touba Gueye, Kër Mamour, Ngombe, Kër Sangone, Aneen, bàyyiwuñu kenn. Xay Babal, Mbayeen, Kër Xaar, Kër Banda Ñang, bàyyiwuñu benn, bàyyiwuñu benn dëkk. Benn dëkk boo xam ne daal yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, rawatina kenn taalibe Thiénaba ne fa, ñaan nañ la wisi ba ma ne teew nga teew. Daqaar dina am daqaar juñ naan ak sombi bu nu naan ak cere taalibe.
Loolu xanaa njaween nañ la dégg.
Ak salade yu sew sewaan yooyu. Yooyu yëpp incha Allah fàgg nañ ko fi, dana fi am. Xam naa ngeen di max dal, waaye yooyu yëpp fàgg nañ ko fi daal ngir terale ko njaboot yenn sa dongay daar it fañ daan jaar ak ñoom. Bëgg nañ leen a teral ci lépp lu am ci teraanga joo xam ne mën nañ koo teral dongay daar ngir Yàlla. Ndax ñun lépp lu ñu def ci Alxuraan rek xeeb nañ ko. Ndax Alxuraan commencé nañu fay bu yàgg te defagul dara. Moo tax lépp lu ñu def rek xeeb nañ ko. Di sant Baye Ndiame baax nag ak réseau bi nga xam ne nii toujours nag ñoom suñu njaboot la, noo bokk ndey bokk baay. Waaye ñoo ni accompagné, dina gunge, dina wettali ci lépp. Baye Ndiame Gueye teew na fi ak Talla Niass Diop. Ñu ngi leen sant, maa ngi toog Ahmed Dame, sëñ Dame Seck, turandoo sëñ Ahmed Dame Seck, ak sama doom Ousmane, ak sëñ Pape Faye mi doon maddaxaat léegi, ak jaaji. Njaboot gaa ngi ci biir, noo ko taamoon nii rek, simple ko nii rek, parce que dama naa xale yi daayira bi toujours bàyyi leen rek ma di ko ñaxeet ndànk ba ca kanam ngeen di ko yëgle. Kon Baye Ndiame ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaa invité ñëpp daal. Suñ solo nag sunu salaat tasbiha bi nga xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dig, moo ko déey bàyyam Abbas. Ne ko kaay ma déey la, ndax bàyyi du ma la déey loo xam ne nii soo ko defee mel nga ni koo xam ne nii day doog a judd ci bàkkaar. Bàkkaar boo xam def ko, boo xamul def ko, boo tey def ko, boo teyul def ko, boobu dañ ko ciy toftal. Ngir dañoo bëgg kenn du am bàkkaar ci guddi googu. Lépp lu waay takkoon waay rek mu set. Lépp lu waay takkoon waay mu set. Moo tax ñu di ko toftal ci kaamil yi, di ko ci kole. Ñu ñaan sala julli googu na ko ñëpp fekke si. Julli googu na ko ñëpp fekke si. Waaw, bëgg nañ bu ñu paree kaamil rek daal di ko ci toftal. Yàggul te salaat tasbiha am na ñu koy def weeru koor, am na ñu koy def kori, am na ñu koy def tabaski. Bis yëpp lañ ko mën a def, waaye dañoo gis ni suru laylatul xadr bi nga xam ne nii xayrun min alfi sahrin, moo gën jaamu Yàlla ak 1000 weer. Te 1000 weer bañ ko calculer 83 ans yi teg la. Génn guddi goo xam ne Baye Ndiame moo gën jaamu Yàlla ak 1000 weer. Guddi googu kenn waru ko foye, kenn waru cee gëmmante, kenn waru cee nelaw, kenn ku ne war ngaa teel a sangu, teel a set, yorum njàpp. Fu ñuy tuddee Yàlla rek nga nekk fa ci géew bu asamaan set, looy am nga am ko fa. Ndax ki man mi joxe teraanga yeeg, ñi jàng Alxuraan jeeg, ñi ñëw toog ak ñi seetaan seeg, ki fi jaar ni, ki fi jaar ni, jaa ngeen jëf, ñëppay tolloo aw yiw. Islam moo mel noonu. Kon ñu ngi ñaan rek, ñaanal njabootu Thiénaba yëpp nag, ñu ngi invité waa Thiénaba Seck yëpp. Am na ñoo xam ne ay membre fondateur lañu, jëruñu lim, ñoom at mu jot ñu ngi fi. Waaye ku ñëw ak ku ñëwul tam, ñu ngi ñaanal ñëpp. Suñu chef de quartier yi nga xëy nag ñooy suñuy membre de fondateur, ñu ngi leen di woo. Ñoom ñooy suñuy wéttal ci bis bi, ñu ngi leen di woo. Waa kër Baye Madior itam bu ñu paree daanañ fi ñëw, jaar fi doog a dem penc ma def seen sikkur ñoom Pambub, ñu ngi leen di woo. Pambub Madior itam bu Alaaji Makura moo leen daan magal ñëw fi. Ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Ñi sant Seck nag ñoom fu ma toog ñoom laa fa toogal. Fu ma nekk ñoom laa fa nekkal. Li may def ñoom laa ko defal. Su ma sañoon gis ñëpp, waaye su ma limee bàyyi kenn, te mën ngaa lim nit kooku du ñëw, nga lim nit, nga bañ a lim nit kooku ñëw. Kooku itam day andi affaire.
Dëgg la.
Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Dëgg la, Seck.
Jaajëfal ñëpp. Daayira Ibnu Mahib Baye Gora Mbeng bi nga xëy ñoom toujours ñoo ko daan jàng. Suñu frère Baye Mor Gueye itam ñëw na fi jàng fi jàng yu neex. Ñooñu ñu ngi leen di fàttali seen taxawaay. Taamu nañ ko ci bis bi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan ñëpp rek. Bis bi moom ku ñëw di nga fi gis ko ne incha Allah, tabarakallah, ahsanul xaaliqiin. Di sant Baye Sëñ Thiénaba baax, di ko ñaanal, di sant imam ratib, sant sëñ Jibrilu, Sant njaboot gi yëpp nag, waa Thiénaba yëpp daal. Ñun daal baari njinib Thiénaba lañu rek. Ndax chef de village mooy baari njinib dëkk ba. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp, di jéggal ñëpp nag, di jéggalu ñëpp. Képp koo xëy tooñ nañ la te xa yëg ko te yëguñu ko, ñu ngi la koy jéggalu. Loolu waaye def itam jéggal na la ko ngir Yàlla ak jëm yonent bi. Di ñaan Yàlla daal li nga xëy mooy ndono maam Ahmad Ndak, Yàlla na ci Yàlla defee nu ba mu yàqu. Ndono maam Ahmad Ndack Seck kii di diine ak tariix ak ngor, Yàlla na ci Yàlla defee na ba mu yàqu. Yàlla bu ko dara ruur, lu ko nar a ruur Yàlla na Yàlla dindi loola bi jaay seydi bu jot. Kàddu yooyu daal lañ doon wax ci avant président.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo. Baye Alassane Niane Seck, chef de village. Kon dégg ngeen ko, guddik laylatul xadri moom lay woote fii ci biir kër Serigne Ibrahima Seck, ci ëttu yaa Aminta Silla. Macha Allah, moom tamit Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis la boo xam ni li ci làmb dafa bari. Mën naa wax ni Serigne Alassane mënoon naa woo rek woote ñu ñëw jàng Ibnu Muhayib ñaan dem, bu boobaa yool bi day bari. Mënoon naa woote ñu ñëw jàng alxuraanul karim ñaan dem, bu boobaa yool bi dafay bari. Waaye mënoon naa woote mu ñëw, ñu ñëw julli salaatul tasbiya, mu ñu ñaan daal di dem. Kon yooyu yëpp nga xam ne mënoon naa woote sax ñëw berndeel jullit yi, bu ñu paree ñaan dem. Kon yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xam ni Yàlla def na Sëriñ Alassane Niane Seck fexe na ba yooyu yëpp nag mu nekk ay façon jaamu Yàlla yu nekk ci guddi gi. Mu tànnal ñu tamit guddi goo xam ni guddi gi laylatul xadr la. Dégg ngeen, guddi goo xam ni yaatu na lool ci ay ngëneel. Yàlla na Yàlla nangul ñu ci ñaan yi ñu ciy ñaan ak naafile yi ñu ciy naafile, nangul ñu suñu koor ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Alassane Niane nee na mu ngi ciy woo ñëpp. Woote bi nag ma ngay commencé ci kilifa yi, Baye Sëriñ Assane Seck, di wàcc ci njabootu maam Ahmadou Ndak. Bu ñu nee njabootu maam Ahmadou Ndak nag, njabootu leer ak njabootu deret gi la ñu wax, waaye bàyyiwuñu benn famille ci biir dëkk Thiénaba Seck bii, bàyyiwuñu benn dëkkandoo boo xam ni macha Allah mu ngi ñu wër, muy dëkk yi ñu wër yëpp macha Allah, te relation bi rafet lool ci diggante Sëriñ Alassane Niane Seck ak ñoom. Waaye bàyyiwuñu bépp jullit boo xam ne mu ngi dégg suñu woote bi, ngay taalibeeb Thiénaba wala nga ñàkk a nekk taalibeeb Thiénaba, ñu ngi lay woo ci bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy bisub laylatul xadri. Kon noonu rek la ñuy ànd ak moom ñun waa Thiénaba TV, comme nañ ko daan defee. Lépp loo xam ne xew na fi ca guddi ga, incha Allah dinañ ko ànd ak yéen, won leen ko rek. Bu ko defee muy mbégte moo xam ni dañ koy séddoo. Yal na Yàlla def jàmm, def xéewal, def sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo doon woote bi. Ma fàttali leen ni altine la, macha Allah, le 17 avril 2023. Fii programme bi 21 heures lay commencé incha Allah, ba rek kilifa yi ñaan ñu daal di delluwaat ca kër ya. Luñ fi ñaan Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi àndoon ak Talla Niass Diop ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci biir Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu nangu ñaan. Amin, amin ya rabbi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa.
Amin.
Wa ila siratika mustaqim wa ala alihi.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.